Su lakti ko da ngay fomp say rangoñ toog taxawee côté. Kon man bi ko xam naa loolu, vu que man kese maay dem ak sama bàmmeel, man kese maay dégg coow li, lu ma neex laay def. Bu fekkee mais du bëgguma gaañ kenn. Mais man lu ma neex la laay def. Te sax defaguma dara de, bàyyi moo tukki waat.
Dafa ko dara nii?
Barki Yàlla def ma dara.
Ak ni nga yëngalee nii yëpp, dafa ko dara?
Non, instant bàyyi naa yëngal, ndax mais xam la ma tax ma bàyyi yëngal. Bëgguma dugg kaso. Ba am nakar de, mais ñu may taatal. Bëgguma dugg kaso ñu may tardé, ndax xam naa ne su ma yëngalee fii jaay dof, parce que dama con, ndax xam naa dañ may ràpp ci kaso bi, te bëgguma dugg foo xam ne dañ may tardel.
Dëgg la.
Mais su ma demee France, kenn terewul lëf, kenn terewul wane dara, lëf yëpp laay wane. Du ma dem.
Boo demee France dafay ngay wane.
Tout.
Léegi boo ko wanee France day egg si Sénégal.
Attends, nam nu mu def bekk ci Sénégal? Parce que yow yaa may follow sama Snapchat, sama Snap. Gis ti ko tato, yow nga cliquer xool. Mais est-ce que maa la xooloo?
Déedéet.
Mais est-ce que Sénégal laa ko dugalee? France laa ko dugalee, Paris. Kon du coup yow boo toogee Sénégal, Washington, Chine, ba sama Snap ma bind ci « attention, interdit au moins de 18 ans ». Kon boo ci gisee lëf, maa la tooñ, est-ce que?
Déedéet, yaa ko xool.
Mbaa yaa tooñ sa bopp. Kon donc du coup man léegi su ma demee France publier samay lëf, ñëw Sénégal, kan moo may jàpp? Est-ce que fii laa ko publier?
Déedéet.
Mbaa non. Kon dama ciy génn.
Doy na waar. Kon daal léegi moom ku bëgg a def lu la neex da ngay dem France defee ko fa.
Su la neexee. Ñaata góor jigéen moom la ñu moom ñoo daw fii Sénégal, dem seen dëkk yi nekk quoi.
Dëgg la.
France, Suède, Allemagne, Espagne.
Micro bi.
Wala ay kii kaw wala ay États-Unis. Mais lu la neex la ñuy def seen dagge tout tout tout, bu ñu ñëwee fii yaru wala bu ñu ñëwee fii làqatu. Comprendre nga?
Am na ñoo xam ne ñëwatuñ sax si réew mi.
Am na, non, am na ñoo xam ne ñi ngi ñëw ci réew mi, mais ñoom en fait ñoom du ñu wàcc aéroport. Parce que la moo tax du ñu wàcc aéroport? Parce que ñoom dañoo def demande asile. Boo demandé asile, da nga naan man kat góor jigéen laa Sénégal, dañ maa bëgg a rey, dañ maa bëgg a dóor, dañ maa bëgg a et tout.
Ñu protéger
Léegi nag tubaab bi léegi wala boog droit de l'homme da lay nangu, xam ne carrément yow da nga war a dund, da nga war a nekk ci jàmm. Kon donc du coup ñun ak réew mi nga dal yow, dañ lay defal nationalité automatiquement. Mais bu ñu defee nationalité, yow léegi jàppal ci ñun, léegi ñun ci ñun nga bokk, parce que yow nit nga, am nga droit def li la saf, ndax yow ko si ak sa bàmmeel la. Mooy loolu moo tax ñu lay protéger. Léegi yow nag boo bëggee mais dellu Sénégal fi nga jógee, ndax xam nga ne tu es en danger là-bas, dañ lay signaler ci aéroport bi, amatoo droit wàcc Sénégal parce que tu es en danger là-bas. Léegi nag ñoom nag bu ñu bëggee ñëw, dañuy wàcc Gambie dox dugg, wala jël oto dugg, wala wàcc Mauritanie jël oto dugg et tout. Mais carrément aéroport moom Sénégal mënatoo fi wàcc, parce que quoi, t'as demandé l'asile.
Ok, d'accord.
Mais ñu bëri dañuy def noonu.
Dëgg la, dëgg la. Kon daal mbir mi moom, comme ni ko Tyco waxee rek, nañ ko bàyyee kun fa yekkun, moom mi nga xamante ne moom mooy régler lépp te dara du ko rëcc.
Si.
Ah vraiment, kon nañu mandu mandu ci ku mu mënti doon ak ci lu mu mënti doon rek. Bu ñu ko defee rek, jàmm dina daal di am bu baax a baax, ndax defe naa ne Yàlla si boppam moo njëkk a wax digle li nga xamante ne rek mooy mandu. Kon gars yi nañu manduwaat rek bu baax a baax a baax.
Ah, moo gën de.
Waaw, lépp loo xam ne sa yoon nekku ci rek, nga bàyyi mu sedd daal. Bu ko defee waaw, jàmm daal di am.
Non, man moom franchement en fait Man moom sikk naa sikk sikk bu ne, mais quant à wàllum maandute, billaay walaay taala, man nit ku maandu laa, ndax xam la man nit ku maandu laa. En fait yow mënuma laa conseiller jox, mënuma laa jox conseil boo xam ne xamoo ko. Comprends nga? Mënuma laa wax loo xam ne tamit yow tam xamoo ko. Parce que tamit yow bu fekkee ni majeur nga rek, mooy yow xam nga lu baax ak am xam nga lu baaxul.
Dëgg la.
Donc du coup yow tout ce que tu fais, c'est parce que da nga ko bëgg.
Dëgg la.
Man nag def ma ko parce que bëgguma ko, mais yow comme que def nga ko parce que da nga ko bëgg. Léegi en fait nu ko nekk juge boppam. Ni ñuy juge boppam, lii moo la saf, dem ci ba jeex. Boo mbëkkoo yow la, mais boo ci amee teraanga yow la. Tout comme man quoi. Moo tax actuellement en fait xam la moo tax ngir góor jigéen bëri bëri bëri. Maanaam jamono ji dafa am ñuy woowee les francs-maçons. Comprends nga? Léegi ñoom dañ ne carrément monde bi foog ñëpp doon benn. Dañuy doonee benn mooy góor jigéen bi da nga koy nangul par force, lesbienne bi da nga koy nangul par force. Am na ñoo xam ne yow ni nga mel dañ la koy nangul par force. Comprends nga? Parce que quoi, mais góor jigéen bi moom nit la comme yow, lesbienne nit la comme yow et tout. Donc du coup foog nga yaatal ko. Mais bu la neexul, bu la neexee bu la xam moom bëggul nuyu ak moom, mais amoo droit pour dóor ko, saaga ko ndey nii nee naa tout tout tout. Parce que tamit yow.
Ah, parce que en tout cas ils sont protégés de moom.
Ah non, xoolal, même yow tu es protégé. Parce que quoi, t'as tes droits. Comprends nga? Boo demee ci kanam yoon, dañ lay lire ses droits. Yow xanaa xam nga yow police sax ba su lay jàpp dala war a wax say droits. Am nga droit li, am nga droit, am nga droit li, mais fii duñ ko def.
Waaw, ça c'est vrai.
Tu vois un peu? Mais tam boo xamee sa droit, di nga di en fait di nga am quoi yow li nga bëgg ak li nga mérité.
Àtte ci àttekaay ba.
Noonu la demee.
D'accord, merci beaucoup Tyco.
En fait bëggoon naa tamit kii ñooy wax ci jeunes yi quoi. En fait tamit man maa ngi yee jeunes yi ci benn affaire. Parce que ñëpp dañ naan carrément non, dëkk bi dafa Macky. Non, xam nga président Macky Sall daf fi dara nii nee na ne tout. Muy Macky Sall di Sonko di Ablaye Wade, ku fi toog sa bopp nga fi toogal. Tu vois un peu? Say famille dañuy gën di tekki.
Su la neexee, parce que yaa yor réew mi, tu vois un peu. Mais tamit ñun jeunes yi, en fait, xam nañ carrément Macky Sall président la, mais tamit bureau la am. Bureau mooy palais. Macky Sall dëggoo palais, parce que palais mooy bureau bi, mooy son bureau. Léegi vu que moom lañ jox pouvoir bi, lu ko neex def, mais tamit day am ab jeex jeex jeexee foog mu am. Léegi tam yow jeune bi, booy xaar nag bu yaay Macky Sall liggéeyul dara noonu nee na et tout, Macky Sall mi ngi liggéey kañ. Moo tax mu am xaalis, famille am xaalis, ay mbokkam am xaalis. Léegi yow mi nag yaa liggéeyul dara. Pourquoi liggéeyul dara? Da nga war a xam ni président ñaari affaire ñoo ko tax a jóg, muy defar tali yi, xàll yoon yi, ak tamit taxal diggante réew ak réew. Comme ça léegi, ok, ñaari mooy moom xàll na yoon bi, man dinaa dem peut-être seen liggéey jaay taf taf taf, xam nga, wàcc ñëwaat taf taf sans embouteillage. Comprendre nga? Moo tax ñu ne président xàll na yoon bi. Les présidents taxal na diggante réew ak réew. Dem naa Petersen, jaay naa, jaay ba jaay ba sonn et tout, jël naa sama xaalis et tout, dem damay dem ambassade Chine. Léegi su ma demee ambassade Chine, dañ may yombal sama visa, parce que xam ne wóolu nañ Sénégalais yi. Man na su ma amee fulla, dinaa dem Chine jënd bagage, ñëwaat jaay. Comprendre nga? Te lijjantiwuma daraay Macky Sall lu dul lijjanti réew ak réew mu neex, da nga xaalis suñu yoon, ñu dem liggéey. Mais quant à Macky Sall ñëw naan ak carrément kaay may leen liggéey ay tout jeune leen nii, nee na mënul nekk. Macky Sall day liggéey bopp, Ousmane Sonko tam bu ñëwee tam day liggéey boppam la fi nekkal. Na nit ñi xeex xeex ndax Ousmane Sonko, na nit ñi tojante bët ndax Ousmane Sonko bu toogee day liggéey pour moom ak pour ay jabaram, pour ak pour kii yam succès quoi.
Succès. Dëgg la, dëgg la. Kon yaakaar naa loolu leer na. Message la boo xamante ne rek ça vient d'un jeune comme vous. Kon yaakaar naa di ngeen ko conseil bu baax te dégg bu baax nag fi muy waxee.
Ouais, parce que xam la moo tax man ma mën a wax loolu. Man fanaan naa ci mbedd, dem liggéey, ñëw wàcc, xam mooy kii quoi, mooy kii Grand Yoff. Nga xam nga, ñëw wàcc fekk Ndiaga Ndiaye wàcc. Bu Ndiaga Ndiaye wàccee, mais dama fanaan ci mbedd bi, toog toog xaar 6 heures. Ndiaga Ndiaye bi ma premier quart bi ci laa doog a dugg, continuer samay nelaw, yegg dem. Te pourtant dama liggéey. Mais est-ce que nekk naa fi? Non, dëkk bi dafa mag yi, ana oto yi la moo tax ndaw ba heure bi. Lijjantiwuma Macky Sall, lijjantiwuma Abdoulaye Wade, lijjantiwuma keneen, tu vois un peu. Te man bi muy liggéey noonu, aw moon dara. Am ma war a def benn tatouage, sama tante moom laa àbb 200 francs pour passe. Ma jël 200 francs yi passé ko liggéey, ñu fay ma 3000. Ma ñëw, xam nga, oto yi wàcc, ma fanaan ci mbedd bi et tout ba 6 heures du matin, ma jël oto dem. Bi ma yeggee fay ko 500, tu vois, jël xaalis bi takk. Bu ñu ma waatee tamit ma def noonu, su ma amul ab dem ñoo. Mais itam ba léegi nii, maanaam ku ma abboon 200 francs yi, barki alxuraanu karim, temps yi passé ab na ma 200 000, amoon problème mu 200 000, ab ma 200 000, mais dama ko jox.
Parce que fekkoon na la situation.
Noonu la demee si, noonu la demee. Maanaam juste pour dire que en fait jeunes yi waruñu fi nekk naan di xaar.
Àdduna balaa muy neex sax day metti ba pare.
Waaw, tamit mën na commencer neex, jeexee neex.
Jeexee.
Waaw.
Dëgg la aussi.
Nekkul ne forcément balaa muy neex foofu metti. Ça dépend. Am na ko xam dafa judd ci xaalis, deewee ci xaalis, màggee ci xaalis, te pourtant mosul yëg métti. Mais juste pour dire que ne en fait comme waa banlieue bi, man si Kamba laa màggee quoi. Banlieue bi la. En fait nañu bàyyi ay toog ci ay taatu garab naan dañuy caayin.
Di teg ataaya.
Tu vois un peu, xam nga la ma ko gën dem seetaan YouTube, xool nu ñuy créer benn entreprise, tu vois un peu, seetaan ay documentaires yoo xam mën na la yee quoi.